Min asheytaan rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ridwani wa tamkin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Noo ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq, di ko sàkku ci yéen. Tey nañu dikk ngir fas yéene waxtaane li ñuy tuddee taw, li ñuy tuddee taw mooy ci naka lay formé woo, naka la lay amee, naka la jant bi togge ndox, naka la suuf si, naka la ko jëlee ci géej gi, naka la ko jëlee ci garab yi, gàncax yi, lan mooy defar ndox, lan mooy tax taw mën a am, lan mooy taw mën a am. Alxuraan bi ne ba tey sunu borom ci kàttanam, dooleem, ni mu def ndox ak ni mën cee jot, waaye gàncax gi mën cee ñor. Léegi nag ci sens, naka la ndox di amee, yan mooy daje ndox mën a am, nan la ko jant bi defee, nan la ko niir yi jële, nan la ñuy xamee taw wala du taw, nan lañ xamee ngelaw yi, nan lañuy xamee poussière yi ak yooyu. Loolu mooy li ñu waxtaane. Bi jiitu, taw ci ñetti mbir lay composé wu pour mën a nekk. Ñetti mbir ñooy composé taw. Taw balaa maanaam faaw mu jaar ñetti mbir yi. Ñetti mbir yooyu lañu. Ci njëkk mooy li ñu dee alxubaar jaww yi, la poussière atmosphérique, atmosphère bi, poussière boobu, alxubaaru jaww yi, boobu mooy première matière buy tax ndox mën a am, taw mën a am. Alxubaaru jaww yi, waaw, la poussière atmosphérique mooy ci jiitu. Moo tax fu ñu gis poussière dañu jàpp ne poussière yi pour dafa ñëw pour yàq, dafa ñëw pour Yàlla mu bind àdduna te ragalul kenn di ko dabu ci ngelaw, mbaa mu koy dabu ci aw xeer, mbaa mu koy dabu ci accident. Déedéet, Yàlla bindewul noonu. Yàlla am ñépp inni sax yusikum wa yati xalqin jadid. Bu soobee mu jële fi ñëpp fi ñeneen. Kon ngelaw lu ñëw ba poussière bu am, nit ñi Yàlla day bëgg a def dara wala bëgg leen a solo tax ma déedéet, ragalul kenn ba di ko moytu ba nangam nga ne nangam boobu Yàlla mu nangam kooku mu ci sunu borom subhanahu wa taala. Loolu ci lay am nit mu am ci lu mu ko jaare Yàlla kenn du ko mën na ko def mooy ci loo gis dafa am xilla lu waral mu am. Dañuy tudde ne xubaaru jaww yi mooy bi nga xam ne day suuf moom da ci jaww ji yi asamaan si xonk cur, boo xoolee doo gis, nga xam ne nekkul ngelaw yi. Poussière boobu dafa bokk ci ndox, la poussière atmosphérique lay tudde xubaaru jaww yi.
Ñaar bi mooy li ñuy tuddee buxaarul maa, nga xam ne jant bi da koy jël ci océan yi, océan yu mag yi, muy océan yi, géeju ngand yi, comme océan Atlantique, comme océan Pacifique, ba océan yëpp jeex. Jant bi da ci jël lu mel ni mi ngi jël sa benn bant, sa kopp, def ci ndox ak saabu, jël benn bant dugal ci sa pënd, muy def ay doñ noonu di toj. Loolu mooy buxaarul maa. Xale yi dañ daan xontoo ci koppi ndox yi, def ci saabu ba mu xewal ko sa benn sampoli wala sa benn bant boo defar ba mu am benn bën bën ci ndox mi, def ko mu nekk ay ko ci jaww di toj. Loolu ci géej gi. Wa al mooy jant bi jëfandikoo di nal di jël. Loolu mooy deuxième matière. Jant bi ci géej yëpp àdduna bi, géej yu ndaw yeeg surtout yi mu ko jël ci xobi garab yi, garab yu nekk bu nekk Yàlla yëpp da ko def benn tuurante, nga xam ne du jeex mukk. Ndax matière Yàlla ko bind. Ñu dugal dañuy jël fii leen lépp moo tax su wax wu nekk Yàlla dafay ko baat baatu dara inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadarin inna ala kulli shay'in Qadir. Shay mooy dara, mooy dara dafa néew, waaye lépp ci moom la tàmm. Muy la shay. Léegi si ñu amul dara, ko baat boobu mooy loo xam ne ci lépp déclassé, ci lépp tamit di yem. Boo demee di plainte police te xamoo lu mu doon, da ngay plainte X, muy tolloog baatu la shay. Am na ci dara la tàmbalee, mooy benn pepp bu kalaate toj, lépp ci di màgg, di formé wu, di def takk, maanaam di formé wu. Loo gis ne da jaar ci benn takk wiin ba xëy toll ni mu toll, su jeexaat di wàññeeku, di wàññeeku ba ak doon lépp. Waaw, moo tax Yàlla mu tuuti tuuti mën naa ko lijjanti, waaye lu mu rëy rëy mën naa ko lijjanti. Mu jëfandikoo ko ba ci lépp. Inna Allaaha alaa kulli shay'in qadiir. Yàlla boo waxee ne amul lenn lu ma jàpp, amul lenn dara, dañ koy yóbbuwaat encore faneen foo xam ne dañ koy jublu tuuti. Mën a ñoom du baat boo xam ne tey ni ko jàngalee sax des li ci Yàlla def mooy. Waaw, kon dafay jël ci géej gi mbooleem océan, mbooleem muhitaat yëpp, di jël xaarul maa ak liquide bi ak lépp ci garab yi sax ak ci nit, te bët du ko gis. Waaw, bët du ko gis. Ak yi tuuti na, man ci tuutee te doo ko gis. Kenn mi ngi mel ni virus yi rek. Waaw, virus yi amul benn muy gis virus bët, jumtukaay gis. Sa commande bi nga yor nga tiim ko télé, ay virus ñooy yóbbu taalal télé bi, ñooyaat télé bi, te doo gis virus yooyu. Te bi noonu la mel, yi muy jël yépp di ko dal ko ndox. Sa cin li nga teg ub ko di baxal ndox, ndox mee kubéer gi laaliwul, waaye bu tàngee rek kubéer gi jël wàllam, mu ubbi mu ñaqtoo xëpp, Te ndox mi moom boo doon xool, boo ko defoon ci weer di ko xool, doo gis fan lay jaar ba ci kaw kubéer. Tàngoor yu degré tàngoor moom mooy jëlee ndox jant bi. Kon boobu mooy deuxième matière. Ban mooy troisième bi? Ngelaw. Ngelaw Yàlla tënk ko: alam tara anna Allaha yusji sahaban summa yu'allifu baynahu summa yaj'aluhu rukaaman fatara al-wadqa yaxruju min xilaalihi. Allahu allazi yursilu riyaaha fatusiiru saxaaban. Ñett yi ñu posé taw. Man ñi jégalu bu baax ci ñi jàmbat son bi ci jumtukaay bi ñu koy defee moo